Wax ni dafa am na suuf ngemb la.
Non, non, kenn.
Yaa ngi doog wax pourquoi convoqué wuñ la ci commission discipline. C'est parce que am na anguille sous roche. Am na lu ci
Loolu lay wane nag li may def mooy yoon, parce que man li ma ko deful woon, parti bi day tas Kolda. Gis nga Kolda, ñii dañ toogoon Dakar jàpp seen ñaambur, duñ ñëw, ay responsable lañ. Ñii am seen i fonction, seen fonction rek lañ toppatoo, parti bi intéressé tu leen. Ñii découragé wu complètement parce que dañ frustré wu, ñii ñu humilier leen, mënatuñ génn. Mais bu ñu yëkkatee mouvement bi, le parti bi commencé di réorganiser wu, muy am animation. Moom maire bi si wàllu boppam si la commencé di yónni ay nitam, ñuy organiser ay meeting, di déplacé wu, di jóg, di taxaw, parce que bu ñu ko deflu woon, jàpp naa ne bu ñu demee élection, gàcce bu mag lañu fay jëlee. Te bu boobaa man responsable national la UJTL, maay gérer stratégie UJTL. Sama secrétaire général national na ma woone ma décevoir nga ñu, keneen na ma woone ma décevoir nga, kenn ngembu ma, kenn jàppale ma si lii. Maa toog gis ne ki ñu yaakaar ne mooy suñu njiit munul, ma ne au nom de la discipline militante damay dénoncer loolu. Mais da ngay nekk si biir kër, ki ngay àndal munul, nga ne non, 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 nañ ànd ak moom rek parce que dana tudd ñun on est discipliné. Ça c'est pas de la discipline.
Waaw, d'accord.
C'est de l'hypocrisie.
Waaw, d'accord, loolu dinañ ci dellu si waat ci question bu gën a sori sax par rapport à l'actualité. Mais damay laaj, 40 jours presque moo des ci échéance yi, da ngay continuer sa querelle sa diggante ak Bécaye, wala da ngeen koy gas ba mu xóot ngeen suul pour régler seen échéance yi ngeen jàkkaarloo? Lan nga ciy def?
Dama ne mooy li may faral wax nit ñi rek, nee naa leen am na ñu doon bëgg a conduire vers le pourrissement, maanaam ñu nekk di xeex rek ba campagne bi jot, ñu bàyyi lépp jublu ci campagne bi. Ah, bu campagne bi jeexee ñu continuer waat di xeex. Man li ma bëgg nit ñi xam ko te muy lu dëggu ci man, le maire est impersonnel pour man, maanaam que Bécaye nekk fi bañ fee ne ak ki munta doon, bu defee ni Bécaye def, ni ma dox, ni ma def ak Bécaye, noonu laay doxalee moom ak ki munta doon. Je prends mes responsabilités. L'autre élément, sama engagement politique ou sama action politique amul ak sama contradiction Bécaye benn lien, parce que man ndaw laa si biir parti bi, may gérer mouvement de jeunesse. Quelle que soit la situation, dama am benn mission précise par rapport ak campagne bi, par rapport ak sama candidat.
Mais lépp ci biir solidarité la war a am.
Maa ngi ñëw. Non, mën na bañ a doon parce que
Si, si, mënul bañ a mënul nekk.
Xam nga Pape.
Mënul a nekk ci benn.
Am na élément yoo xam ne il faut ñu reconnaître ko.
Waaw.
Tey dañu toll situation boo xam ne dafa am nan tudd de grand bouleversement partout. Dafa am ay ndaw yu yéeg, ay mag yu war a wàcc, mais bu ñuy wàcc dañu bëgg a wàcc ak ndaw yooyu, mënul dem. Sama vision si politique dafa claire. Dama jàpp ne mën nga bokk ak nit benn kër, ngeen bañ a bokk néeg. Mën nañ bokk PDS, bañ a bokk ay sensibilité biir PDS, mais leader bi mun na doon suñu leader, mooy leader bu mag bi ñun ñëpp. Waaye Bécaye, dama jàpp ne njiitu PDS la woon Kolda.
Waaw.
Man ma jàpp ne rôle pantin du ma ko jouer benn leader, maanaam nekk fi rek mel ni benn taalibe bu sëriñam di jox ndigal mu si wéy, muy demee tere nan tudd ak ndigal, du ma ko def. Ma jàpp ne dama tollu situation ma xamante ne dama am ay jeunes, ay femmes ak ay mag yi ma yaakaar, yi ma wóolu. Ñooñu sentiruñu, mënuñ maa sentir ginnaaw ki mel ni Bécaye, parce que ñooñu Kolda leen tax a jóg.
Yow kay problème leadership nga may wax actuellement.
Non, pare.
Bécaye, li nga wax xëy c'est clair.
Pare ma ne dama ne la.
Yow li nga may wax
dama ne la dafa am ñaari dimension yoo xam ne bu ko jaawale. Dafa am mairie Kolda.
Waaw.
Si biir parti bi mu am parti bi. Bécaye doon responsable parti bi. Di maire Kolda. Maag maire bi déggoowuñu, mooy Bécaye. Maa responsable politique bi déggoowuñu. Malheureusement, tu m'as pas posé de question sur la question. Déggoowuñu parce que man dama jàpp ne boo nekkee système dëkk bi, askan bi wóolu la, sa morom yi di ñafe, seen dëkk di am lii ak laa, seen cadre yi ñu am promotion, dëkk bi am yeneen ministre, am ay directeurs généraux, am ay PCA, yow sa dëkk mënul am loolu. Nit ñi di la topp rek, ñu gis ne ñu dul gagné élection sax, boo demee seen dëkk tey amuñu problème yooyu. Mu mel ni Kolda amul cadre bu ñu mën a promouvoir, mu mel ni Kolda dañuy liggéey di tàccu, après ñeneen di jëriñu. Ñu jàpp ne politiquement, sur ce plan, le maire de Kolda ne peut pas.
Waaw, mais man tontu la ma ci sama question. Monsieur Gaye, c'est-à-dire c'est très clair, ñoo ngi à 40 jours presque des joutes électorales, ñëpp ñu ngi koy xaar. Ndax da ngeen di continuer yéen seen xeex ak seen xiiroo? Du ma sax wax continuer parce que moom xeexul, yow yaay xeex, yow yaa jël sa temps yëpp def ko consacré ko ci moom, moom kenn dégg ko mu wax ci yow. Ndax da ngay continuer loolu wala da ngay bàyyi loolu ba élection yi jàll nga continuer waat sa combat ak moom? Lan nga ciy def?
Da nga ne ma kenn déggul Bécaye di wax. Bécaye nga wax loo koy nitam, ñoom ñooy xeex jamono ji. Ñun nee naa la, quel que soit alpha, xeex bi kenn du ko arrêté. Parce que pour ñun Bécaye pose problème.
Ak conséquences yu mën a jur ci Kolda.
Ak bi mu mënta doon.
Même seen perte élection yi foofu à Kolda. Kenn du ko Non, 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 attends, non, non, il faut aussi nga assumer ses Non, non.
Non, élection yi nag, ma xamal la dara tey. Man maa dëkk Kolda, yow dëkk Kolda. Waaw, déglu ma rek, man maa dëkk
Dëkkuma Kolda, waaye liy xew ci Kolda itam maa ngi koy xam.
Bu baax, maa dëkk Kolda.
Waaw.
Li ma la wax Kolda, mënoo ma ko wax, dama ne Kolda.
Mais yow man dëkkuma Kolda, mais li fa xew wax nga ma ko, nee na ma lampe yi tàkkul, nee nga ma ko Bécaye Diop def fa dara.
Situation bi mooy
Mais loolu kay c'est clair.
May ma, dama ne jamono ji ñu ne nii. Kolda tey la ñu war a, tey la ñu mën a, la ñuy gën a mën a gagné élection. Xam nga dama wax loolu, dama ne bu njëkk ba élection locale yi, xam nga ñaata pour cent lay mën? Ay 44 %, amuñ sax 50 %. Bu doon système raw gàddu, Bécaye du doon maire. Yaa ngi may dégg bu baax ma. Tey bu ñu bëggee investir tendance boobu, mais ñi nga xam ne dañu frustré, démobilisé wu, ñi nga xamante ni defatuñ dara si biir parti bi parce que amatuñu benn espoir, amatuñu moral, mais ñu ñoo leen indiwaat te ñun ñooy yokk électorat président de la République bi Kolda. Waaw, pour xamal leen ne rek dara mënuñoo tey gagné biir Kolda, mais mouvement bi tax na ki mel ni Bécaye wàcc suuf, xam ne nit ñi duñ jaamu kenn, mënoo leen yilif, yilif seen xol, yilif seen xel, yilif seen bët, yilif seen gémmiñ. Loo waxul kenn du ko wax, mënul nekk. Yooyu leadership amatu fi. Képp ku bëgg a jiite askan wi, bëgg a jiite ñi, foo nga jox nit ñi cër, di leen déglu bu baax a baax, di diisoo ak ñoom balaa ngay def li nga bëgg a def.
Waaw, léegi wax nga ma ba ci ponk yu bari yoo xam ne yaa ngi koy critiquer kii di Bécaye Diop. Léegi lan ngay xaar ci ñi nga xam ne ñooy seen responsable ñu jël ko ci comme décision?
Mais wax naa leen ko, mooy fa am waxu biir ak waxu biti. Wax naa leen ko parce que dajale naa président de la République, premier ministre recevoir na ma, ministre de l'Intérieur recevoir na ma, Ablaye Baldé recevoir na ma, kii di Karim Wade recevoir na ma.
Mais Baldé ci ban qualité la la recevoir?
Mais ma responsable la.
Waaw, mais ci ban qualité?
May ma rek, Baldé dama am
Est-ce que yooyu du leen taxal ci li ñuy wax naan am na ñu nekk seen ginnaaw pour que ngeen di pour ngeen di ci ban qualité la la Baldé recevoir?
Parce que man dama amoon devoir
Parce que boo ma waxee président mën naa d'accord, nga wax ma premier ministre mën naa d'accord, mais Baldé bëgg naa xam.
Baldé dama ko jàpp naturellement comme le leader de la Casamance, man Fall, te je l'assume. Loolu moo koy wax, toll woon fii sax ay 2 ans si ginnaaw, waxee naa ko fu ne. De un, de deux, dama mosoon seeti Balde balaa problème yi di am, ñu waxtaan si activité culturelle. Benn membre cabinet mi gis ma fa, dem na Bécaye seet si naa Balde, dafa mel ni Balde m'appuie politiquement, c'est une jalousie ou quoi, je ne sais pas. Te Bécaye woo ma, ma clarifier sama relation moom ak Balde. Bi ma jotee ministre d'État Bécaye, mu convoqué Balde këram. Loolu le même élément qui avait appelé Bécaye pour ne ko Balde recevoir na ma, moom moo ne ma Balde Bécaye recevoir na ko. Xamal ma ne ministre d'État dafa jàpp ne man Balde dafa may jox moyen pour may xeex ak moom. Ma seet si Balde pour xamal ko ne.
Moom mooy jox information, Bécaye moo lay jox information.
Ma xamal Balde ne Bécaye bu Waaw, bu waxee loolu dafa bëgg a yàq sama diggante yow, moo tax Bécaye ne la da nga may jox ay moyens.
Donc moom mel ni daf leen di jaxase.
Parce que man bu ma doon jox moyen sax, dama toll si meeting ak sama culture politique naan Balde may appui financièrement. Fu cuune la encore que musoo ma ko wax. Bu ñu commencé crise bi léegi, maag yow mosuñu jokkoo si loolu. Mais li ma lay xamal en tant que responsable mooy ne ñoo Bécaye fii lañ toll. Mu ne ma faa bu doon sama sago ngeen bàyyi lépp, ñu toog, ñu waxtaan, ñu déggoo. Mais ñun bañ ñu déggoo, mais pour ñu déggoo dañuy déggoo si ay solution. Gars yi le plus souvent ils
Non, yow tegoo benn solution. Yow benn condition nga teg, mooy na jóge ci mairie bi Bécaye Diop.
Non.
Yow condition boobu nga Waaw, xam nga loolu du solution.
Dama ne tey. Nee naa sama parti tey buñ ñu wonoon ne fonk nañ doomu région Kolda, ma bàyyi dafa muy fonk doomu région Kolda. Lu nit ñi def Sénégal mën nañ ko. Ñuy jox ay poste ministre dàqu ñoo liggéey, ñi jox poste directeur général dàqu ñoo liggéey, gën nañu ñoo jàng te gën nañu ñoo jaayante ci biir parti bi. Loolu lañ jàpp. Tey parti bu ñu mënoon ay nan tudd ay signaux sur ce plan là, dimbale Kolda yi, suñu cadre, promouvoir leen, département Médina Yoro Foulah ñu désenclavé ko. Yooyu day tax na tudd ñu jàpp ne ministre d'État Bécaye mu ngi def ay effort. Parce que boo ko waxee danaa la du may signer décret, mais loolu ñëpp xam nañ ne Abdoulaye Wade ni muy signer décret xamu leen. Dañ koy présenté diw, présenté ko diw, présenté ko diw, mu nommé la fii, nommé la fii, nommé la fii, parce que mënu xam ñëpp.
Loolu nga bëggoon mu def ko quoi.
De la même manière, nañu fonk Kolda yi, di jàppale président de la République, renforcer leen, investir sur le capital humain bu ñu bëggee Jàmm del si Kolda. Fu ñu toll nii, Yàlla xam na ne Bécaye intéressé tuñu, parce que on a réglé nos problème avec lui. Bécaye dañu ko jàppoon ni benn genre mythe, benn baobab, mu jàppoon ne am na toutes les solutions à tous les problèmes, même mystiquement. Ah, ñu dem ba si biir.
Même mystiquement, c'est-à-dire?
Je viens rek, je viens. Ñu dem parce que damay dégg ay collaborateurs naan bu paree si fable li, ah, fable duñ ko tuddati, ñoom lay waxal.
Ah non, yaa wax même
Mais.
Même mystiquement, maanaam ci wàllu xarfa xuufa ak gàllaaj daal.
Waaw. Yooyu doxul ak ñun. Yooyu du dem. Ñun am na fu ñu toog quoi. Ay nitam loolu laa leen di faral wax souvent: da ngeen di sonal seen bopp. Bu ngeen bëggee déggoog nit ñi, poser leen, présenter leen ay solution moo gën ñuy xuloo bi tey ngeen di jéem a dem organiser meeting, indi télévision pour mu réparer son image. Le Koldois de souche qui dort à Kolda, qui se lève à Kolda, ne croit pas Bécaye. Xam nga ndax dégg nga wax lépp lu ngeen fi def di dem rajo yeeg télé yi, moo tax ma ne la Bécaye waxul, waaye ni damay wax ñu ngi ñuy xas, ñu saaga, tekkiwuñ dara Kolda. Mais ñu tekkiwul dara mën nañ la tere dugg Kolda, ñu tekkiwul dara mën nañ la dàq Kolda ni benn lëg, ñu tekkiwul dara mën nga saa yoo ñëwee Kolda ñu accueillir la kay ay brassard rouge. Ñu tekkiwul Ñu teg non.
Xeer. Ak ay xeer, ak ay xeer.
Musuñu sànni xeer.
Ah, damay déet. Kan moo fa toj bopp commissaire bi?
Nitam la.
Ah non, attends, kan moo fa toj bopp commissaire bi?
Ku fa toj bopp commissaire bi, boo ko laajoon commissaire bi wax la nitu Bécaye Diop la. Convoqué nañ ko police.
Non.
Absolument.
Mais lan moo ko fa indi ba ñu toj fa bopp commissaire
Dañ doon marche parce que dañu jàppoon suñu benn vice président comité conseil rural, ñu doon marche pour manifester suñu désaccord, ñu autorisé ñuy marche, bu indi ay nervi pour ñoo empêcher à marcher. Mais nit ñi jaayante moom, mu daw ak ay nitam. Bu ñu dawee dañu sànni xeer, toj bopp commissaire bi. Kenn tojul bopp commissaire bi.
Mais Fabouly, léegi yéen da ngeen di continuer noonu ci seen xeex ak Bécaye Diop, di ci toj bopp commissaire bi, di ko tere mu dugg Kolda. Mais loolu lan mooy ndeyam? Fan ngeen ko teg exactement ci combat boobu? Amul beneen yoonu xeex bu ngeen mënoon jël bu dul violence boobu?
Non, amul violence.
Ah kay, am na violence kay. Li ñuy wax fi kay passé wul violence.
Waaw, dëgg ma, xam nga tax ma ne la amul violence? Ñun mi commencé xeex ba léegi, jarbaatu Bécaye, policier bi liggéey aéroport, moo bàyyi postam ñëw Kolda, jël sam porte parole dóor ko, assommé ko ba yàq boppam yëpp ak gémmiñam. Bopp fetal la ko doon dóoree. Kooku ngi dox tànk librement biir Sénégal, kenn jàpp ko, kenn interpellé ko. Un ñaareel bi, suñu marche bi ma doon wax, ay nitam ñoo ñëw ne duñu marche. Ñetteel bi, maa doon organiser point de presse fii Dakar, benn restaurant, ñu yónnee ma ay nervi ñoo bëgg ñoo tere tenir suñu point de presse. Ñeenteel bi, sama buntu kër lañ ñëw toj sama oto. Juróomeel bi, sa benn élément bu dëkk jëppal, benn boo fiisu Bécaye moo ñëw ne ko dama la soxla, mu génn, mu ànd ak benn xaritam, toj gémmiñam. Bu doon waa jëppal kon kooku waxatuñ ko. Mais kenn du ne ba jamono ñu toll ñun ñu ngi xeex ak Bécaye ak violence. Xam nga dañuy éviter loolu parce que dañu bëgg a traité comme ay xale, ay délinquants, ay xeexkat. Ñun Bécaye dañu ko invité sur le terrain de la solution, ne ko lii la ñuy reproché, boo ko defee ñoog yow la, boo ko mënul ñu xam ne dootoo fi def dara. Politiquement.
Dañ koy bloqué daal.
Politiquement dañu la jàpp ne dañ la jàpp.
Mais loolu def leen ko Bécaye.
May ma rek.
Loolu yéen a ngi ko def waa Kolda ngeen ko Si, waa Kolda ngeen ko def, bien sûr.
Déedéet, defuñu ko waa Kolda. Parce que amul defuñu ko waa Kolda.
Le maire ngeen wax carrément ne ko dootuñu la may nga dugg fii, dootoo fi def dara. Loolu waa Kolda ngeen ko def.
Maire may nañ ko visa sax parce que Ousmane Ngom daf ñu recevoir nañu ak premier ministre ak Karim, nañu bàyyi leen Bécaye ñëw Kolda. Ñu ah kay mën nañu ko may loolu, mais kenn mënuñu tey tamit biir Kolda wane ne ànduñoo Bécaye. Xam nga ndax yaa ngi may dégg bu baax? Depuis 2 mois ñëwul Kolda ou 2 mois 8 jours ñëwul Kolda, amul ku waxul. Temps yi lañ ne nañ ko accordé visa provisoire d'entrée à Kolda, mais bu ñëwee Kolda tamit kenn duñu teye génn ñaxtu wane ne ànduñu ak moom.
Mais Fabouly, li ngeen di wax nag moom tegu leen ko fenn. Jaay doole la boo xam ni kenn mënu ko comprendre. Un ministre de la République, de surcroît le maire de la ville, nekk premier magistrat bi, ngeen taxaw ni du fi dugg. Mais loolu mooy lan?
Waaw, loolu problème bi. Xam nga man tey.
Mais loolu mooy lan?
Xam nga man tey président conseil régional bu waa Kolda taxoon na ma doo fi dugg, man mi nga xamante Kolda rek laa bëgg, mënoo fi def semaine, ma toog fi 2 mois, ma dem Kolda, may bàyyi naa. Loolu day wane ne le maire est impopulaire chez lui.
Non, c'est-à-dire tegu leen ko ci terrain de démocratie. Non, da ngeen ko teg ci doole ak violence boo xam ni aussi.
Du doole, xam nga du doole.
Mais saa yu fa ñëwee ñu toj fa bopp commissaire wala ñu rey fa nit wala ñu gaañ fa keneen. Loolu aussi dafa grave.
Xam nga tax du doole?
Waaw.
Xeexuñu, xuloowuñu, suñu ay drapeau rouge lañu yor ni ko président santaane, di manifester en masse, ñëpp dañu gis xam ne ñii ils sont nombreux.